Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane jullik fay faat. Mbokk yi, jullik fay faat julli la goo xam ne ñenn ci jullit ñi dañ koy amal weeru koor wu jot ca àjjuma ga cay mujj, te liñ ci yéene mooy Yàlla faral leen, jéggal leen bàkkaari bori julli yi ñu faat. Mbokk yi, ndax jullik fay faat wér na wala wérut, wala ndax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko am déet, boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Waaye li tax ma ne naa ko waxtaane du pour leeral ndax wér na wala wérut, waaye damay jéema jëfandikoo li ma foog ne moom la honnêteté intellectuelle laaj, te mooy kenn ku ne ci ñi ne wér na ak ñi ne wérul, ma respecteel ko position ak point de vue am, waaye man moom duma joxe sama position personnelle. Dadi nag fii ci réew mi seetlu naa ne ñu bëree bëri jullik fay faat itteel na leen, intéressé na leen, ba booy seetlu weeru koor wu jot ci àjjuma ga cay mujj, boo demee ci yenn dëkk yi, yenn koñ yi, yenn quartier yi, ci yenn jàkka yeeg yenn jumaa yi, mbooloo dana fay daje ngir di amal jullik fay faat. Maa ngi fàttaliku am na at moo xam ne ca jàkka jam ma fekkoon am na ku ma sonaloon lool di ma laaj julli gi ñaata ràkkalaak luñ cay tareek yu mel noonu. Ma xam ne lii am na ñu mu intéressé, kon nag baax na ma indi ko ci chaîne bi ngir rekk ku ci yam xam ne mi ngi nii. Waaw mbokk yi, kon ñu dem. Jullik fay faat lan moo ko tax a jóg? Nee nañ de li ko tax a jóg mooy bu nit ki amee bori julli yoo xam ne xamul lim bi nu mu tollu, wala sax mu amee bori julli yoo xam ne dafa bëree bëree bëri ba nga xam ne bu ko doon jéema fay dana sonn lool, wala sax du ko man. Su boobaa day julli jullik fay faat gi ci àjjuma gi mujj ci weeru koor ngir yéene ci Yàlla faral ko bàkkaari julli yooyu mu faat wala bàkkaari bori julli yooyu mu amee. Waaw, kon mbokk yi, ci àjjuma gi mujj ci weeru koor lañ koy julli at mu jot, weeru koor wu jot àjjuma ga cay mujj muy dernier vendredi ba ci lañuy julli jullik fay faat. Waaw, ki koy julli nag bala muy julli, avant muy kàbbar, day yéene, ndax ñeenti rakkaa lay doon, ñeenti rakkaa lay doon. Mais avant nit ki di ko julli, bala muy kàbbar day yéene. Waaw, comme noonu ñu koy faral di waxe ne nawaytu an usalliya arbaa rakaatin kafaaratan lima faatani min as-salawaat. Loolu ay arab la, waaye nit ki mën na ko wax ci làkk bu mu jekku. Bu doon ci wolof mën na ne fas yéene naa julli ñeenti rakkaa yi ngir mu faral ma bàkkaari julli yi ma faat. Fas yéene naa julli ñeenti rakkaa yi ngir mu faral ma bàkkaari bori julli yi ma faat. Waaw, bu ko defee mu sóobu nag ci julli gi.
Nee naa leen ñeenti rakkaa lay doon, te ñeenti rakkaa yi benn taaya rek lay am, muy taaya ju mujj ja. Kon loolu day tekki ne ñeenti rakkaa yi, bu nit ki jullee ñaari rakkaa, day jóg rek dem ca ñetteelu rakkaa ba, waaye du toog. Kon ci ñaareelu rakkaa bi, muy deuxième rakkaa bi, bu siggee ci sujootu ñaareel bi, muy deuxième sujoot bi, du fa nekk di toog de, ndax taaya amu fa, sëlmal amu fa. Kon day jóge ci sujootu ñaareel bi ci ñaareelu rakkaa bi, daal di dem directement ci ñetteelu rakkaa bi, muy troisième rakkaa bi. Waaw kay, bu demee nag ba ñeenti rakkaa yépp mat nag, mu taaye sëlmal. Lan lay tari nag ci ñeenti rakkaa yi? Mbokk yi, ñeenti rakkaa yépp yépp ñoo bokk luñ ci tari. Ñeenti rakkaa yépp daal liñ ciy jàng lenn la. Muy lan? Benn rakkaa bu ci nekk nit ki day jàng saaru Fatiha ba mu jeex benn yoon, daa di ciy teg suuratul qadr, te mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar bi jeex 15 yoon, teg ci suuratul kawsar, te mooy inna a'taynaakal kawsar ba saar bi jeex, moom itam 15 yoon. Xanaa loolu mooy ñaari inna yi: inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak inna a'taynaakal kawsar. Kon loolu mooy ñaari inna yi. Waaw, kon ñaari saar yooyu, benn saar bu ci nekk, ginnaaw bu jàngee fatiha, saaru fatiha benn yoon, da ciy teg saaru inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex 15 yoon, muy 15 fois, teg ci saaru kawsar, te mooy inna a'taynaakal kawsar ba saar bi jeex, moom itam 15 fois, muy 15 yoon. Nii rek la koy jullee. Ñeenti rakkaa yépp, rakkaa bu ci nekk lii la ciy tari. Bu ñeenti rakkaa yi matee, c'est-à-dire quatrième rakkaa bi, muy ñeenteelu rakkaa bi, bu siggee ci sujootu ñaareel bi, day toog taaya, daa di sëlmal, mu jeex, mu jeex tàkk nag. Benn sëlmal lay am. Waaw, kon diggante benn sëlmal lay am, benn taaya lay am. Kon diggante ñaar rakkaa yu njëkk yi ak ñaar rakkaa yu mujj yi, jotaay du fi am, taaya du fi am, sëlmal du fi am. Kon fan lay sëlmale? Ca rakkaa bu mujj ba, foofa lay taayaa sëlmal foofu. Bu sëlmalee, mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, muy 100 fois. Formule bu mu man nag, muy façon bu mu man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baax na. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim baax na, salaatul fatihi baax na, façon bu mu man baax na. En tout cas daal day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 100 fois, muy téeméeri téeméeri yoon. Mbokk yi, lii ku ci yam baax na, waaye ku ci mën a yokk ñaan gi itam day gën a baax. Waaw, képp koo xam ne xelam mu neex wala am njàngam may na ko mu man cee yokk ñaan gi, ba léegi baax na. Danaa seetlu sax ci yenn ci mbooloo yi, bu imaam bi jiitee ñeenti rakkaa yi ba noppi, day jàng ñaan gi, baat bu mu wax rek mbooloo mi wax baat boobu ba mu egg. Ku am imaam ji la ko mën a waxal baax na, ku ko amul boo ko mënee defal sa bopp baax na, boo ko mënta defal sa bopp nag nga yem ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam 100 yoon rek, 100 yoon muy 100 fois. Ñaan gi ma wax ko ngeen dégg: Allahumma yaa man laa tanfa'uka taa'ati wala tadurruka ma'siyati, taqabbal minni ma laa yanfa'uka waghfir li ma laa yadurruka, yaa man idaa wa'ada wafaa wa idaa tawaa'ada tajaawaza wa afaa, ighfir li abdin zalama nafsahu wa asaa. Allahumma inni a'uudu bika min batri al-ghinaa wa jahdi al-faqri. Ilaahi xalaqtanii wa lam aku shay'an wa razaqtanii wa lam aku shay'an wartakabtu al-macaasi fa inni muqirrun laka bidunuubi fa in cafawta canni falaa yanqusu min mulkika shay'an wa in cadabtanii falaa yaziidu fi sultaanika shay'an.
Ilahi, anta tajidu man tu'adhibuhu ghayri wa ana la ajidu man yarhamuni ghayruk. Ighfir li ma bayni wa baynaka ya arhamar rahimin wa rajaa as-saa'ilin wa ya amaana alxaa'ifin warhamni birahmatika alwaasi'ati anta arhamu rrahimin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat wa taabi' baynana wa baynahum bilxayrat. Rabbi ighfir warham wa anta xayru rrahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amin. Mbokk yi, kon nag mi ngi noonu. Loolu daal laa ne woon naa ko indi ci jullik fay faat, ndax wér naam wérul nag, loolu daal moom naa ko bàyyeeg boroom xam-xam yi, waaye dama ne woon daal naa ko indi daal, ku mu soxal rek nga xam ne mi ngi nii. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.